D'ailleurs, gis nañ dem ci événement bi, ambiance bi am wala bokk ci climat bi am moom ak Ousmane Sonko, Diomaye Faye, muy kenn ku ci nekk am mbégte di reetaan. Bien vrai que gis nañ ci commentaire yi ay carton rouge jëmale ko ci Diomaye, mais De la prison au palais, un film bu ñu réalisé, ñu gis également journée des martyrs jiitu na ko, ñaar ñëpp kenn ku ci ne absenté nga ci benn. Mais démb dafa mel ne ñoom ñaar, sur le plan institutionnel, ni ko Ousmane Sonko waxoon, dara yàqul seen ànd.
Waaw, donc démb gis nañ ay images yoo xamante ni nii, wax dëgg Yàlla, Sénégal yu bëri biñ ko gisee seen xel dal na. Maanaam am nañu mbégte parce que loolu mooy li normal. Mooy Diomaye ak Sonko, bi ñuy campagne di dem ci Sénégalais yi, dañu génnal benn slogan boo xamante ni nii dañ nañu Diomaye moom mooy Sonko, Sonko moom mooy Diomaye. Bu ngeen falee Diomaye kat, mel na ni fal ngeen Ousmane Sonko bi nga xamante ni nii moom moo doon campagne. D'ailleurs maa ngi dégg ku mel ni El Malick Ndiaye ne loolu nekkul woon rek benn simple slogan, mais dafa nekk loo xamante ni nii moment yooyu ñoom lu ñu gëmoon la, donc di ko wax. Mais nag par rapport ak si doxalin, donc côté administratif, par rapport ak ni ñuy doxalee, dañu dem ba si biir ñu gis ne seen problème foofu la jógee. Te loolu nag bu fekkee dañ ci am problème si wàllu doxalin, alors que Sénégalais yi bi ñu fal Diomaye, donc faluñ ko woon rek parce que dafa nekk xaritu Ousmane Sonko wala daf ko tuddee doom, parce que ñoom ñaar yàgg nañuy ànd, yàgg nañu ànd di liggéey. Mosoo dégg Sonko ne la maay Diomaye, Diomaye ne la maay Sonko. Mais si wàllu Sénégal moom moo taxoon slogan boobu génn. Léegi nag bu ñu demee ba gis ne si côté doxalin, donc ñoom ñaar am na loo xam ne am na si wuute, bokkutuñu gisin. Ousmane Sonko bi nga xam ne moom moo incarné woon le projet, donc wàcc def campagne, am ay nit yoo xamante ñàkk nañ seen bakkan ndax projet boobu mu doon incarné. Tey bu ñu demee ba si biir ñu gis ne xëy na li mu bëggoon moom nee na amu ko. Par rapport ak ni ñuy doxalee moom d'accord aussi. La reddition des comptes, justice pour nos martyrs, donc ak yeneen yi nga xamante ni am na. Donc Sénégalais yi automatiquement, donc ñoom it dañuy am benn frustration. Parce que danaan Ousmane Sonko bi nga xam ne moom lañ doon sonn, donc lu nekk ñu daj ko si moom, mu tegal ñu projet boo xam ne bu leer naññ la, ñu yàgg ko jàng, mu yàgg ñu jox ay livre solution ak yu demee noonu, ñu xam ne kii boroom xam-xam la, kii idéologie bi nga xamante ni yor na ko idéologie révolutionnaire la, boo xam dafay ñëw changer carrément li nga xam ne moom moo fi nekkoon depuis 1960, mais indi beneen doxalin bu bees. Sénégal tegu si beneen yoon boo xamante ni nii dafay nekk yoonu développement, mais bu ànd ak li nga xam ne moom mooy la souveraineté, maanaam moom sa bopp si bépp côté. Léegi nag Sénégalais boobu noonu bu gisee ne Ousmane Sonko génn na, mu dëggal ne problème am na diggante ak Diomaye par rapport ni ñuy doxalee, mais forcément donc dafay indi ay jiixi jaaxa. Donc aussi tamit toujours ci changement de système, Ousmane Sonko dafa gëm ne am na ay nit yoo xamante ne nii bu fekkee ne seen loxo setul, waruñu mën a liggéey ak ñoom. Loolu wax na ko benn yoon, du ñaari yoon. Léegi nag bu ndemee ba gis na tey nit ñooñu noonu, président Diomaye mi ngi leen di jël, di leen nommer, di leen teg ci wetam, mais aussi foofu tamit Sénégalais bi nga xam ne dafa gëmoon discours anti système boobu noonu, mais automatiquement dafay mere Diomaye, parce que danaan Diomaye mi kan man li ma daj ak li nga xamante ni def naa ko pour changement de système.
Mais est-ce que mere est-ce que Mere gi dina war a mën a aussi justifier que en tant que chef de l'État, am statut de chef de l'État, am taxawaay bi, dayo bi, fu mu taxaw gars yi di ko yuuxu, fu mu waxoo ñu koy sonkoriser, est-ce que vraiment loolu dina arranger d'ailleurs même Ousmane Sonko?
Waaw, xam nga, gis nga, xam nga parfois dafa am lu ñuy gëmloo naan ñu état du nit, xam nga.
Nit la aussi, du nit.
Waaw, ma foofu laay ñëw. Xam nga dañ naan ñu état du nit.
Waaw.
Et lan mooy état? Bu ñu nee état du Sénégal mooy lan? Mooy man, mooy yow. Mooy tuuti mi nekk ci technique bi, mooy keneen, maanaam ñun ñëpp ñun ñooy état.
Constitué état.
Léegi nag ci état boobu dafa am ñoo xam ne ñoom la ñu dénk ay responsabilité pour ñu war ko doxal, mu tudd le gouvernement. Le gouvernement boo àggee fi ngay fekk l'administration, si ngay fekk ñëpp. Ñu si la ñuy boot, dañuy boot si biir gouvernement boobu noonu. Léegi gouvernement bi ñu ne la yow la ñu fal pour nga doxal temps ba temps, parce que faluñu la rek pour mu nekk continuité. Mais l'administration moom donc dafay rester toujours. Ñu ne léegi si gouvernement boobu noonu yow yaa war a solal mbubu état, maanaam état du nit. Waaye yow ki nga xam ne moom mooy incarner le gouvernement, ki nga xam ne moom mooy incarner le chef suprême des armées, kooku moom moo koy solal mbubu boo xamante ni nii état boobaa dafay am mandarga. Léegi ñu ne état bii nii kat donc état la boo xam ne anti système la, mooy dafa bëgg indi leneen lu bees. Wala ñu ne état bii kat état wu continuité la, mooy li nga xam ne loolu la fekkoon dafay bàyyi loolu mu continuer di dem. Comprendre nga? Léegi nag bu fekkee ñi nga xamante ni ñoom anti système discours boobu la ñu gëmoon, moom lañ yàgg prôné, bu ñu gisee ne aussi ki ñëw nii malgré donc moom discours boobu la doon def, dañu gis ne dafa xaw a nekk ci continuité, mais forcément donc dafay am loo xamante ni nii du leen neex. Tey damay wax ne le tey kenn kontaanul si ñuy yuuxoo sa président. Donc loolu kenn amu si fierté.
Même Ousmane Sonko kontaanu si, même ñi koy def, man gëm naa ne donc nekkul loo xamante ni dañ ci kontaan, mais dafa am loo xamante ni nii dafa jar a jàngat.
Muy lan?
Mooy tey président Diomaye bi nga xamante ni nii bi Sonko nee moom mooy man maay moom, askan bi yëpp dañu jóg yuuxu tàccu. Am ñoo xam ne dañ nañ si lu nekk ngir mu falu. Am Sénégalais yoo xam ne xàmmeewuñ sax Diomaye, dañ doon wax naan borom sikkim bi, woote leen borom sikkim, parce que moom mooy le seul candidat boo xam ne donc am na sikkim si candidat yi. Am ñuy jël photoom di wër fu nekk pour que Sénégalais yi mën ko ràññee, nga xam ne bu ñu demee si bulletin de vote bi, donc ñu mën a tànn bulletin pour voter ko. Sénégalais yooyu noonu, fu Diomaye génnee ñu tàcc yuuxu naan ko yaa fi nekk, nangam ak nangam. Bu ñu gisee bu defee dara, ñu génn dem défendre ko ci plateau télé yi, dem ci internet bi, taal sa live di ko défendre, lu nekk nga daj ko ci. Mais kooku noonu tey bu demee ba taxaw di la yuuxoo, war nga mën a xool diggante bi lan moo changé ci diggante bi ba kii ma doon tàccu di daj lu nekk ci man, tey mu taxaw di ma yuuxoo. Boobaa nag yow mi nga xamante ni yow lañ koy def, le président de la République, yow yaay toogaat sa biir néeg, li naan def fóotum biir. Donc waxtaan ak sa njëganaay ne man lan moo tax ñi nga xam ne dañ ma bëggoon ba fu ñu ma tuddee ñu yuuxu di ma tàccu, lan moo war a tax tey même pas 2 ans donc bu ñu ma tuddee ñu may yuuxaloo ba bëgg ñu sax dégg sama tur, lan moo ko waral? Loolu nag c'est le président de la République moom mooy xoolaat par rapport rek ni nga xamante ni nii donc noonu lay doxalee. Je pense que foofu moom, pour tontu sa question.
Am na solo.
Loolu c'est le président de la République.
Mais bu ñu gisee film bi mu taxawal, film bi pas moom mu taxawal ko sax pour bañ a kii, mais en tout cas bu ñu xoolee d'ailleurs De la prison au palais, merci tuuti pour cette belle illustration. Les gens ont décrié le fait que l'image de Sonko n'y reflète pas. Loolu aussi xaw na jaaxal ñu bëri.
Waaw, bien sûr. Xam nga loolu, man mii personnellement bi ma ko gisee, man la njëkk a jaaxal. De la prison au palais. Donc bëri na nag noo xamante ni noonu la ko nit ñi donc théoriser, wax ne bu ñu nee De la prison au palais, histoire benn nit la, mooy le président Diomaye bi nga xamante ni tëjoon nañ ko prison, mu jóge fa dem palais. Mais boo xoolee par rapport ak film bi, du rek De la prison au palais, mais génne nañ fa fu ay nit di sànnee xeer, génne nañ fa fi policiers yi donc di dàqee nit ñi, génne nañ fa lu bëree bëree bëri loo xamante ni génn na ci film bi. Donc kon nekkatul De la prison au palais, mais aussi dafay jëlaale li nga xamante ni nii moom mooy xeex bi nga xam ne amoon na fi ba prison xëy na foofu la juddoo. Léegi nag bu nit ñi gisee loolu, ñu gis ne ci biir film bi témoignage yi ñuy def ak wax yi ñuy wax yépp donc dafay refléter ci benn nit, muy le président Diomaye. Mais automatiquement dañuy gis ne dafa am ay nit yoo xam ne jug nañu pour defaraat li nga xamante ni moom mooy l'image de Diomaye, mais aussi jug nañu pour créer ko sa propre histoire, mais aussi pour maanaam wan nit ñi kan mooy Diomaye, fan la jaar, lan la def. Bu ko defee bu ëllëgee bu ñu nee ah, Ousmane Sonko ko def na lii, jaar na fii, am na parcours bi, am na nangam ak nangam, ñu ne ah, Diomaye aussi tamit ndakate moom doon na daj lii yëpp ci parti bi, prison tamit daj na fa lii, daj na fa laa. Kon je pense que bëri na Sénégalais yoo xamante ni nii donc côté boobu la ñuy xoolee. Alors que buñ De la prison au palais, d'accord, ku nekk am nga droit nga bind sa propre film, mais tamit li amoon diggante 2021 ba 2024, il faut pas souvent ñuy génne ay film yoo xamante dañ koy individualiser, maanaam def ko affaire de personne. Man damay wax ne diggante 2021 ba 2024, bu fekkee ne am na héros par rapport ak combat bi nga xamante ni amoon na, ñenn rek ñoom ñooy héros yi, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy les martyrs, mooy ñi ñàkk seen bakkan. À part ñooñu noonu, amul keneen ku mën a taxaw taxawaayu héros donc fii si biir Sénégal. Du le président Ousmane Sonko, du le président Diomaye, du keneen ak keneen. Donte ne nag le président Ousmane Sonko, président Pastef, moom moo porté woon li nga xam ne moom mooy le drapeau. Moom mooy ki nga xam ne moom moo xuusoon ci lëndëm gi bi nga xamante ni da doon metti, moom moo xuus jaar ci biir lëndëm gi, daj lu nekk, ñu insulté ko, donc wax ko lu bon, wax ko lu ñaaw lu nekk, tere ko mu bokk ci ay élection, barricade këram pendant 50 jours. Donc say doom sax souvent dañuy am problème pour dem école, nga dem ba waa koñ bi sax pour ñu génn duggaat seen biir kër sax donc dañuy am problème. Mu mel ni benn terroriste boo xamante ni nii, mel ni benn bandit boo xamante ni nii donc dafa rey nit wala def dara, dafa def dara, alors que amul dara loo xam ne lu mu def lu extraordinaire, parce que dafa tànn ne man kat damay def politique, te biir politique bi may def donc damay opposé wu ak état bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Donc loolu lépp mu daj ko. Tey pour man, bu fekkee ne dañuy génn beneen film boo xam dafay xaw a donc refléter ci beneen nit rek, automatiquement c'est normal, peuple bi dañuy xalaat ne xëy na kon ñii dañu bëgg a jug pour falsifier donc li nga xam ne moom moo fi amoon diggante 2021 ba 2024. Donc loolu moo tax nit ñi jug ne ah, lii kat nekkul loo xamante ni donc mën nañ ko accepter, aussi mën nañ ko nangu. Ba pare si loolu noonu, yaa ngi tudd sànq Journée des martyrs.
Dafa bokk ci li nga xamante ni nii, dafa bokk ci li nga xamante ni nii.
En tant que activiste, en tant que koo xam ne dund nga événement yu bëri aussi, mu nekk loo xamante ni c'est important aussi que Ousmane Sonko taxawee ci nii, que aussi mbir yi leer, parce que mi ngi bëgg a yéex tamit.
Xam nga, dafa nekk ci loo xamante ne nii aussi suite logique la par rapport ak film bi nga xam ne génn na. Parce que su ne des martyrs, dafa bëri ay Sénégalais yoo xamante ne nii, rawatina les victimes, chaque jour may nekk ak ñoom, dégg lu ñuy wax, ñun aussi ñu bokk ci. Donc ñoom dañ ci mere le président, le fait que teewu si ba pare aussi, maanaam yónniwu si nit koo xamante ni lu officiel wala mu bind sax benn texte. Xam nga, dafa am loo xamante ni dañuy waxante dëgg, mais dafa xaw a ñaaw. Mooy bu fekkee dafa am ay nit yoo xam dañu ñàkk seen bakkan, comprendre nga, am ñoo xam ne dagg nañ seen tànk, am ñoo xam ne ñàkk nañu seen bët. Gis nga ña fa taxawoon. Am na ñoo xam ne benn bët la ñu am.
Waay, ñi
Am na ñoo xam ne benn tànk la ñu am. Am na ñoo xam ne seen ñaari tànk yëpp sax amatuñ ñaari tànk, si dañu toog si pousse-pousse.
Pousse-pousse waay.
Am na ñoo xamante ni ñàkk nañu seen jëkkër. Am na ñoo xam ne ñàkk nañ seen ay doom. Am na ñoo xamante ni leen ci kaso ba actuellement dañ doon gagné ay millions. Moment bii nii da nga leen di gis di leen yërëm, amatuñ sax fu ñu dëkk. Donc yaa leen di dimbale. Donc loolu bu amee, ñu taxawal benn journée, dañu bëgg a sargal ñooñu noonu kat, wax leen ne leen, maanaam le président Pastef ne toujours maa ngi seen wet. Ba pare bi ñu koy annoncé, mu wax leen ne leen le président de la République kat dina ñëw, te bu ñëwee moo koy tijji, dinañ ko jox pendant 30 minutes mu waxtaan ak yéen. Tey ñu dem ba journée boobu jot, le président ñëwul. D'accord, xëy na agenda diplomatie bi nga xam ne yor na ko dafa chargé, mi ngi dem di feete ji benn quatrième mandat boo xamante ne nii sax. Donc voilà, foofu mënoon nañu fa yàgg. Léegi loolu am na, mais li gën a, pour man, li gën a ndaw mooy mu bind benn texte sur sa page Facebook.
Waaw, ñu bëri Le fait que amul benn réaction par rapport à ça.
Mais foofu la problème bi nekk. Mais nga bind benn texte sur sa page Facebook ne ah, wax dëgg Yàlla kat, xëy na agenda bi ma yor moom moo chargé, mais nag maa ngi ànd ak yéen naqar bi, les victimes, parce que maa ngi ànd ak yéen ndax jafe-jafe bi nga xamante ni am ngeen ko, te aussi tamit dinaa def lépp lu ma man ba yoon def liggéeyam par rapport ak ñi nga xamante ni nii donc dañu ñàkk seen bakkan. Mais le président defu si dara, amul benn réaction bu mu def, silence total. Silence total la def. Moment boobu noonu mi ngi dem ci Alassane Ouattara, ñuy reetaan bay xàqataay.
Ci ko am quatrième mandat.
Mais bien sûr, te pourtant le président moo taxawoon di kaas troisième mandat Alassane Ouattara. Bi mu koy def, bi Macky Sall di fa dem di ko feete ji, président dafa taxaw ŋàññi le fait que Macky Sall dem fa. La moo tax mu ŋàññi ko? Parce que nee na troisième mandat bi mu def, donc dafa def coup d'état constitutionnel.
Mu dem fa ba photo ak moom di reetaan.
Mais bien sûr, mais di reetaan, di reetaan, di bég, di xaqataay, mel ni koo xamante ni dara dara yëgu ko. Heureusement foofu sax, donc li waral reetaanu démb ju, merci beaucoup, te foofu sax.
Tuuti, macha Allah.
Foofu sax li waral reetaanu Diomaye bu démb bu neex bi, macha Allah, moom it. Xam nga démb boo xoolee, reetaan na ay ree yoo xamante ni nii yaakaar naa gëj na koo ree wala mosu koo ree fii Sénégal. Loolu aussi tamit Cheikh Bara Ndiaye suyee na si. Parce que dama naan Cheikh Bara Ndiaye moo reetaan loo Diomaye.
Ah, lu tax?
Xam nga Cheikh Bara dana le Diomaye bi mu nee fee di xaaxataay, nee na Diomaye moom loolu si bitti la koy def, maanaam foofu la ko defee, mais mosu koo def Sénégal. Parce que nee na Diomaye dafa am beneen définition si état. Mooy taxaw ñàngal, doo wax ak kenn, fas kanam, xam nga, jaay ne maa le président, di dox di xam nga génn dënn di kii, sol boobu président. Maanaam respecter protocole de trop. Léegi nag Cheikh Bara bi mu waxee loolu, gis naa ne démb moom président Diomaye moom donc reetaan na foofu moom ak Sonko, reetaan yoo xam ne. Donc mu gisaguma photo boo xam ne ànd nañ ñu reetaanee ko comme ni ñu reetaanee noonu. Waaw, loolu lépp tamit ay kii la, mais aussi tamit c'est bien donc pour le président nga wan nit ñi ne leen voilà, man ak yéen ñoo bokk, malgré maa le président, mais nekkul mbubu moo xamante ni nii donc daf may diisal ba parfois may ñoddi yenn yi, comme ni ñu doon wax Macky Sall, naan ko Macky, déggoon nga ñu naan ko ñàngal Sall, maanaam koo xamante ni nii du wax ak kenn, du reetaan. Dégg nga sax benn journaliste bu nekk TFM laaj ko, mu ne ko mais bu nekk TFM ne ko mais reetaan, reetaan pour lan? Mais reetaan di xaqtaay mel ni koo xamante ni nii, waaw, naan ko reetaan di xaqtaay mel ni koo xamante ni, xam nga yooyu yëpp. Donc dafa nekk loo xamante ni nii nit ñi dañ koy seetlu, dafa nekk loo xam dañ koy bàyyi xel. Te il faut ñun suñu président yi ñoom it ñu xam ne nekkoon nañ ci askan bi, parce que ci askan lañ bokk ba léegi. Xam nañ réaction bi nga xam ne moom la nit ñi di am. Il faut nga tolloog ñi nga xam ne ñoom ñoo la fal. Donc même dimension. Tey boo demee Ghana, donc ki fa nekkoon muy, je pense que Jerry Rawlings la tudd. Gis nga ne bi mu wàccee ci présidence bi, mais dox na ba ci embouteillage am ci digg tali bi, mu wàcce otoom di régler embouteillage bi. Comprendre nga? Kooku lan moo koy wane? Mooy
ñi xawee aj suñ kii daal.
Bien sûr, bien sûr. Loolu li ko waral mooy jege bi nga xam ne, maanaam connexion bi nga xamante ni nii am na digganteem ak peuple bi. Ba kooku noonu tey bi mu wàccee, ñu ne ko yow doo wut ay garde corps ay nag, mu ne non, non, parce que dafa sentir ne am na sécurité ak peuple am, parce que peuple bi bëgg nañ ko. Gis nga askan bi bu ñu la bëggee, Booy def loo xamante ni ñoom ñëpp dañuy sentir ne yow mii kat ba léegi fi nga nekkoon yaa nga fa, pouvoir bi changé wu la, soppiwu la. Xoolal, bu la neexee président, xoolal, jaaral fii ngay dox si mbedd mi, nit ñi dañ lay bëgg. Ñoom sax d'abord ñoom ñoo lay sécurité, parce que gis nga sécurité bi gën a wóor si homme d'état wala si chef d'état, sécurité bi gën a wóor mooy nga am ak sa peuple benn connexion boo xamante ni nii donc daf maanaam kenn mënu leen a xaajale. Mais gis nga, boo ñëwee gëm protocole de trop, xam nga, doo kaf ak nit ñi, doo wax ak nit ñi, doo reetaan ak nit ñi. Je pense que loolu président kii la rek, benn mbubb la boo xam ne dañ la ko solal pour 5 ans.
Pour 5 ans.
Bu 5 ans yi passé, da ngay dellu si waat si askan bi. La preuve, ana ancien ministre yi fi nekkoon jamonoy Macky Sall? Mais tey yaa ngi leen di invité ñuy ñëw di toog sa plateau, alors que tolloon na benn moment boo leen invité dañuy bañ, duñ nangoo ñëw.
Duñ ñëw.
Benn chaîne rek dañuy nangoo dem, muy RTS bi nga xam ne chaîne nationale la. À part loolu duñ dem beneen invitation. Tey da ngay dox way mbëkkante ak ñoom si mbedd mi, parce que il faut ñu xam ñun Africains yi que ne donc pouvoir nekkul loo xamante dafa war a changer nit ki, nekkul loo xamante ni nii donc daf la war a yóbbu si beneen dimension, mais dafa nekk loo xamante ni nii uniquement dañ la ko fal pour 5 ans. 5 ans yi bu jeexee, donc da ngay dellu si waat si askan bi.